Mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen ziare, lii mooy sànc bi nga xam ne moo nekk ci bâtiment bi ñuy woowee bâtiment présidentiel, muy bu sëñ Madou Ndoumbé Xabaan bi mu fi liggéey. Kon moom it fii la toll. Xam naa ñu jëlal leen image yi rek ci ndigalul sunu jëwriñ Sëriñ Mbàkke Njaay, waaye ci mag ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ku ci mel ni bàyyi Alxaaji Abdou Ndiaye fële ca Île de Canarias, bàyyi Adi Touré fële ca Palmas, Sëñ Abdou Cissé Samb ak bàyyi Serigne Touré bu Touba Valencia. Wax dëgg yàlla, muy liggéey bu mucc ayib boo xam ni niñ leen ko wane woon ca départ ba fee rek noonu lañ ko liggéeyee, muy benn sànce. Gis ngeen ko, image baa ngi noonu. Kon ñu ngi leen noonu di leen ko wan, gis ngeen ko noonu. Wax dëgg yàlla, muy liggéey boo xam ni séance yi rek noonu lañ ko defee ngir sóoraale ndox mi, nga xam ni séance yi triple lañ ko def ngir fii bu ndox mi ñëwee war a mën a jaar fii di génn. Loolu lépp chef de chantier bi bàyyi waale na ko ci xel bu baax a baax a baax a baax. Kon daal liggéey bu moo ngi noonu. Lii mooy porte bi nga xam ni porte bu mag bi jàkkaarloog bâtiment bi. Waaye kon image bi, kon fii la chantier bi toll. Lii mooy ferrailleur yi bi nga xamee ne liñ fi njëkkoon ni ci fer bi mat na, ci lañ laajaat lu toll ci 500 kilos fer. Waaye ni leen ko waxee woon ni kon ferrailleur yaa ngi nii. Jawriñ, ciment bi day mel ni li camion bi wàcc woon fii moom lii rek moo ci des, xam naa ak li nga xam ne moom lañ wàcce ci secteur bële. Waaw, loolu la, waaw, ne loolu la ko fayee ko sëñ Mbacke fay ko kii. Dama woo Mbacke Ndiaye léegi jotuma ko.